Waaw, commencé na entraîner démb.
Dem nga ko?
Waaw, démb, waaw, ci samedi bi.
Ma dégg ñu ne mbër day pare du préparé.
Non, man pare naa, man suba suba bu ñëwoon ma bëreeg moom.
Du préparé dem moom mun na pare.
Non, dama ni man bu ma duggee fii day am yeneen lu yokk ci man, parce que man fii laay amee fit.
Loolu fu mu nekk ci yow?
Non, loolu day yëng, day nelaw ci man rek. Su ma duggee rek mu yeewu.
Noo koy yeewee?
Ni ma koy yee, man xam naa garmi, gor doon gor doon garmi bañ defet moo koy yee ci man, waaw.
Mais expérience nga ëppale woon booy, mais ki ngay dajal daa am expérience comme yow.
Non, loolu laa bëgg. Booy yëpp dañ maa daw, ma dem jëli konkorong. Lu dëgër laa bëgg, bëgguma lu oyof. Man ci làmb dama bëgg a wane ni maa ngi ci ba léegi.
Am na naqari woon géej waay ci moom la jaare woon.
Non, man garaawul, man anyway, man lu naqari géejawaay du jóge ci man. Man géejawaay fu mu raflee defet, fu ñu tegalee ay defet, ñëw naa indi victoire.
Borom arène ngay dajal de.
Non, loolu du problème.
Xeexkat ngay dajal de.
Loolu du problème.
Doon nay Moustapha Gueye ngay dajal.
Loolu du problème.
Doon nay Ragaloos ngay dajal de.
Xam nga lan la, kan laay dajal laay daw. Raykatu nit laay dajal laay daw. Mais loolu man lu mu indi fekk ko fi. Su indee xeex bëgg naa, su indee bëre bëgg naa, su indee rayante bëgg naa, lu mu indi bëgg naa.
Combat ak Pambaay yaa ngi koy fàttaliku?
Non, waaw, combat Pambaay grand champion la. Mais Maguette Seck moom isam wax champion beneen affaire la. Waaw, man ñi ma dajal ñëpp dañuy wax lii du combat. May bëreeg Yanda dañuy lii du combat. Gis na ni mu demee. Bi may bëreeg Kéwal dañuy lii du combat, maa ko njëkk a daan.
Mais da nga doon nax booy, mais kii du booy.
Non, bii sarax ndongo maa mu tibb ak dooleem la.
Lay wax ni.
Damaa bëre ba léegi aw ma sax pëno, te damaa bëgg am kër comme samay moroom.
Loo koy may?
Daan kii moo ma koy may, te dinaa ko daan ci kàttanu Yàlla.
Loo koy wax mu ngi lay gis?
Non, li ma koy wax mooy na waaj rek, lépp lu mu waaj arme yëpp na ko pare. Moom bu ñëwul jël sama bakkan dama koy daan, waaw.
Démb diggante Franc ak Ama Baldé, seetaan nga signature?
Seetaan naa ko, waaw.
En tant que lutteur, loo ci wax?
Waaw, en tant que leader ñu ngi koy xaw a ñaawlu, mais tamit làmb moo bindoo noonu quoi, parce que làmb yi ñoom ñaar ñëpp ko soxla. Waaw, dafa nekk làmb joo xamante ni ku ci daanu baaxul. Waaw, kon làmb jooju ku ci nekk rek noo yaakaaree ni sa boo ko defee rek am ndam rek, loolu ngay def, waaw.
Avantage bi ci kan la ëppee ci ñoom ñaar?
Non, avantage bi ci Ama la ëppee. Waaw, parce que Ama Baldé bis yi mu bëre yu mag, Franc bërewu ko. Ama Baldé ñi mu jàkkaarlool ñu bëri, Franc jàkkaarlool ñoom. Waaw, di mais Franc tamit bëtam moom foofu la ko teg, parce que soo seetaanee ay combat am du maye dara. Waaw, mbër mu dul maye dara nag da nga koy jiitu ci dara, waaw.
Kon Ama am na arme moom yor bu Franc yor.
Waaw, c'est Ama yor na ay armes yoo xamante ni Franc yoru ko. Franc yor na ay armes yoo xamante ni Ama Baldé yoru ko.
Li Franc yor te Ama yoru ko, loolu lan la war a doon?
Waaw, Ama Baldé moo gën a moo dàq, moo gën a mbëre, moo gën a mën a dékku bis bu mag. Waaw, mais Franc nu mu la daane baax na, moo tax mu naqaree bëreel. Waaw, Franc bu la waree xool nga daanu sax dalee xool nga daanu, moom ndam rek moo ko yitteel.
Ama am na lu muy metti ci Franc?
Non, Ama amul lu muy moytu ci Franc, mais na moytu benn affaire. Ñëw ba ñëpp diriger làmb ji na ko bañ. Bu mu ñëw bu mu diriger.
Ama bu mu diriger
Bu mu diriger làmb ji. Su diriger làmb ji mën na am lu ko neexul, mais su ñëwee dajeeg booy bi si angle bi, mën na am lu ko neex, parce que làmb jooju sax lu ma Franc il faut que Ama Baldé contre ko doog ko mën daan.
Franc lan la war a metti ci Ama Baldé?
Non, Franc li muy moytu ci Ama Baldé mooy ñëw rek isam lu wax ni maay def lépp. Su ko defee daanu.
Yooyu Yàlla.
Waaw.
Ah, barki dee moo Njaay.
Non, am non, bëre bi dafa laaj xam-xam ñoom ñaar. Dafa bis bi dafa laaj ku si nekk looy def muy teg-teg gi, looy def mu assuré ci yow, parce que nekkul bis boo xam ku ci nekk da koy fooye, waaw.
Kon du bisu doole.
Ah, waat wor am na. Waaw, làmb daa am wor ba mu sosoo ba léegi dafa am wor, mais làmb ku ne la lii laay def ñëw def ko, c'est très rare nga koy gis.
Su loolu weesoo, seen digganteeg tarkindaa yi fii la taxaw dépassé grand bi.
Waaw. Non, tarkindaa yi moom ñun ak tarkindaa yi yàgg nañ, xamante nañ. Waaw, man daal li ma koy wax loo moom bu mu merloo gaynde gi.
Kan bu merloo gaynde gi?
Non, dama ni. Non.
Mooy dépassé bi.
Non, Siteu magewul Balla Gaye magewul Siteu dara. Su koy mag Su koy mag ay benn non, loolu style la rek.
Lu tax mu ne ko da ngaa màgg?
Ku ci nekk si làmb yaa xool ni nga déstabiliser sa morom, mais Balla Gaye magul Siteu. Waaw, ay morom rek lañ.
Ndax am na ay danger ci biir combat Balla Gaye?
Non, làmb ji am na ay danger. Balla Gaye làmb ji ñu jël yombul. Waaw, làmb la joo xamante ni moom dafa laaj mu liggéey. Làmb joo xamante ni dafa laaj mu ñëw indi am beneen facette bu mu wane, parce que booy bi warul li ko li Balla Gaye fi Balla Gaye war a demaat, booy bi waru ko xañ.
Waaw.
Ndax Siteu diggante ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2, combat yi mu passé, ndax combat ak Balla Gaye mën naa egg foofu ay mi-temps wala par meilleure attaque yooyu?
Non, Siteu moom su taxawee lamb day teel a jeex mook Balla Gaye. Su taxawee Siteu su taxawee lamb day teel a jeex.
Su Siteu arrière def noonu daan def nag.
Non, su Siteu arrière xaw ma si dara, mais su Siteu taxawee moom Balla Gaye ku ko xam-xam ni ku taxaw moom seen lamb day gaaw a jeex.
Xeexu Siteu ndax yéen a ngi koy préparé droite gauche am?
Non, xeexu Siteu ñu ngi koy préparé parce que Siteu man mii xam naa Siteu. Balla Gaye 2 xam na Siteu. Siteu ci dawam sax mën na la gaañ.
Waaw.
Parce que buy daw day bàyyi, day bàyyi, day gauche bi da koy bàyyi. Te ku yooyu soo dalee Modou Lo dal na ci. Ku yooyu da koy joxoñ rek soo dalee mën na la indil problème. Voilà, ba tax na Balla Gaye su lépp lu muy dem tamit da koy teg ci axe. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Voilà, noonu la fa demee.
Ndax am na lu muy mettre ci Siteu?
Non, Balla Gaye amul lu muy moytu Siteu. Balla Gaye bu demee rëngum ak Siteu daje, làmb jeex.
Waaw.
Parce que bëre yi bokkul te Balla Gaye dafa mën a bëre ku njool. Waaw.
Korba nga fa.
Dafa mën a bëre ku njool.
Korba.
Waaw. Ah.
Ma ne korba muy kor njool yi.
Non, Siteu bu xoolee ba Balla Gaye kor ko moom bu yeboo mu dem delluwaat rek.
Su Balla Gaye jàppee ngemb.
Su Balla Gaye jàppee ngeen ne bu yeboo mu xam ni mooy loolu.
Suñu xeexee distance.
Non, xeexu distance moom ki gën a njool gën a am sens parce que kii njool moom ba Siteu moo sut Balla Gaye tuuti rek.
Ñoom ñaar ku sut. Ah, ku sut ay cër.
Waaw. Non, Balla Gaye loxo yi dafa gudd mais jëmm ji dafa gàtt. Waaw. Balla Gaye soo xool moog Eumeu Sène ñoo yem ndoxtu kii quoi, ñoo yem yaram.
Te ku nekk su dawalee sa loxo sa ngemb morom kan moo avantage?
Non, buñ jàppantee bëri bokkul, buñ jàppee Balla Gaye da koy daan.
Ah,
Te man incha allahu rabbi général Fass maa koy daan, man maa xam li yee ndoxtu Balla Gaye, man maa ko xam.
waaw. Waaw. Kon yow yaay soqi Balla Gaye contre Siteu.
Man Balla Gaye su bëre woon, bu ma bëre woon beneen bis ah du ma xam, waaye bis bi may bëre Balla Gaye bokk nañ bëree ndoo mbapat, ñoo bëree ndoo mbapat, ñoo bëree ndoo arène, xam naa li koy yee man.
Waaw. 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 Yéen a bokk bis bi ngeen di bëre.
Ñoo bokk bis bi ñuy bëre, xam naa li koy yee.
Est-ce que xam nga ne yaa war a soqi Balla Gaye doon?
Man su ma ñëwee bakkan bi laay teg.
Waaw.
Waaw, su ma tegee bakkan bi moom gor la, ku daan day bëgg a daan.
Waaw.
Man ak Ndongo Lo ba ñuy bëree amitié, Balla Gaye moom Modou Lo ñoo bëre, ma soqi ko.
Waaw. Nga soqi ko.
Waaw.
Sa combat bi am nga ci jàppale.
Non, man musuma am jàppale, mais am naa père ba ak Mansour.
Père ba rek doy na.
Waaw, père ba rek doy na ak Mansour, ñu ngi may jàppale.
Waaw.
Père ba maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko suñ borom defal.
Ana monument Guédiawaye?
Ak Masata tamit daf may jàppale. Mu ni maaw lan?
Monument Lirou Diane.
Non, Lirou Diane man dama koy déranger, man rakam laa, mais dama koy déranger.
Lay wax ni.
Non, dama koy déranger. Doo am sa rakk mu nekk jàmbaar, nekk bañkat, nga def ko noonu, nga noonu ak moom. Loolu mooy man dama koy déranger.
Mu nekk monument Guédiawaye.
Mais papaam ma Lirou Diane papaam moo ma yar, man papaam laa xam.
Waaw.
Man Jibi Njaay moo ma yar.
Waaw.
Man sam papa lañ ma tut, xaw ma sam papa.
Ndeysaan.
Di papay liiru laa xam. Mu yar ma si jom ak fulla ak fayda, yar ma si bañkat. Loolu noonu ci moom laay dund bu gisuma ko, moom laay dund ba dee. Muy lan loo am doyloo ko, foo looy nekk looy def def sa jom, dërëm booy am na nekk lu leew. Te ci loolu laay dox, ci laay dox. Abi Ngom yaay liiru moo ma yar tamit, ci jom la ma yar, ci fulla ak ci fayda. Te ba léegi maa ngi foofu, du ma fa jóge.
Sa diggante ak Lirou lan la?
Non, sama dara dara xanaa di ko dara defu ko.
Waaw. Mais li sa diggante yow defu ko.
Man liiru waru taxaw, man may ñàkk combat, liiru di taxaw nekk si dëkk bi te lijjantu lu ma làmb.
Dëgg la.
Mu ne monument la, sa rakk am jom, am fulla, am fayda, làmb jum bëree wane fulla, ngay ñëw di noonu ak moom, yooyu taxawul.
Mais
Man lu ma war a am suñ borom dogal na ko, ñooñu lay jàppale, mais man jàppale wu ma. Ma wax ko nag une bonne toute, moom jàppale wu ma, yéene wu ma, mais Yàlla jeexul. Damaa gëm sama bopp te incha allahu rabbi sarandooma ndongo maa mu tubb ak doolem, xaalis bi dama ciy lekk incha allahu rabbi bu soobee Yàlla.
incha allah.
Ok.
Lamine maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Zal.
Te da ngaa niwoon mbër.
Waaw, non, waaw, dama indi woon mbër en même temps caat bu Waalo doon bëre waale grand combat bi. Wax dëgg Yàlla doon ko ñaanal ndam. Ndax soo xoolee combat bi yëpp da koo contact moog Fils de Balla, contact ci contact yu metti. Soo xoolee mën naa ni combat bi yëpp presque école de lutte Balla Gaye la ko préparé.
Bataille psychologique diggante ak Tarkindaay Balla Gaye 2, diggante Diamaguène ak Guédiawaye.
Non, lamb la rek, lamb moo baaxoo coow rek, lamb ji léegi moo toll foofu. Xoolal démb Ama Baldé Franc, xoolal coow lu loolu ni mu neexee, ni mu dekkilee lamb.
Waaw.
Te loolu du lu metti, loolu méchant wul quoi.
Kon amul benn problème, jarul wax.
Non, man moom awma ci problème quoi, ndax lamb la rek, ñaari xale. Gis nga yeneen signature yi ñëw ñooy dàq sax. Ama Baldé moo ko Reug Reug nañ sóor lii, Boy Niang Reug Reug nañ sóor lii, Siteu Balla Gaye nañ sóor lii, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen combat. Lii day neexal làmb tamit si la boo gis nga tey jii niñ coow li TikTok bi lépp tout ça nda naa neex quoi.
Mais est-ce que su yemoon ci ñaari mbër yi diggante Ama ak ki nga xam ne mooy Franc rek baax na, mais yeneen mbër yi nga xam ne dañoo fare fi nga xam ne mooy Pikine, ñi fare fi nga xam ne mooy Parcelles, commencé dugg ci coow li, ñooñu loolu la ñuy wax mbëri ndaw yi.
Non, loolu ay wax la, est-ce que dugg nañ si?
Dugg nañ ci.
Non, man moom seetaanaguma image yi, seetaanaguma da ndax démb dama génnoon quoi. Non, dama jëli ji woon seet démb, dama jëli ji woon seet sama frère moo doon takk jabar waa ñaareel.
Doon takk ñaareel.
Moom laa jëli ji woon, moo tax seetaan, mais dinaa ko seetaanaan, mais nañ xam ne lépp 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 làmb la rek waaw.
Mais coow loolu da am niveau bu mu yóbbu combat bi.
Non, combat boobu dama lay wax ko ak coow ñàkk coow, bis buñ duggee fii Ama Baldé Franc, di ngeen gis lu doy waar si làmb fii si digg géew bi. Làmb ju neex la.
Ndax Ndax combat boobu Ama am na lu muy métti ci Franc?
Ana favori. Ama su amoon lu muy moytu du laaj Franc. Ama moo jël Franc.
Waaw.
Franc. Ama moo ne jox leen ma Franc, ma bëreeg moom.
Mais est-ce que Ama ñu mu daan bëree ak war naa bëree noonu ak Franc?
Ama amul dara lu ma koy moytuloo si làmb ji, su arbitre sifflé na mu daan def na ko def.
Muy xeex di bëre.
Un équipe qui gagne, on ne le change pas.
Waaw.
Ama na dox si kaw Franc, xeex ak moom, bëreeg moom, lu sunu borom def mu lu sunu borom def lu muy lu gën.
Ndax du bàyyi yoonam.
Mais Ama amul dara lu ma koy moytuloo si Franc. Franc man xam naa Ama, Franc dàq koo bëre.
Waaw.
Tey jii li nit ñiy tiit dañuy saaga volume ak doole. Ama liggéey na de, dañ na ay coono ci combat bi de.
En tant que coach yow gisoo différence doole seen diggante ñoom ñaar?
Non, gisuma ci, nee nañ Franc moo ëpp volume, mais doole gisuma.
Waaw.
Nee naa la Ama, Fils de Balla, ñoom ñëpp maa leen yorandoo woon si diini ñuy entraîner avant muy dem France. Ama combat bi yàgg na cee nekk di rey boppam nag. Tey jii xëy na forme athlète bi mu nar a indil gars yi moo leen nar a jaaxal, mais liñ yaakaar sax suñ simmee ko Franc du ko ëppee.
Da nga bëgg wax ne Ama da nga bëgg wax ne Ama préparé daa pare.
Su dee sax est-ce que dina ko ëpp? Ama pare na, loolu moom man je m'en sûr et certain. Daj na ay coono, Ama daj na ay coono. Daj na ay coono de. Combat bi am na combat yoo xam ne mbër da koy jël nga xam ne combat boppam la. Ama combat bi combat boppam la. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy, ndax loolu moom
Kon Ama gis nga Franc ni mu ñemee Ama Baldé, ndax loolu du avantage wu Franc?
Franc champion la.
Waaw.
Kenn mënu koo bañal champion. Man Franc amul lenn loo xam ne nii tey jii mën naa koo sikkal, ndax lépp lu làmb di laaj mu ngi koy def. Mais tey jii Ama da di kenn ci man, di sama waay, di sama raq. Moo tax maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy.
Kon laa mu da nga cee taqrib. Kon da nga cee taqrib.
Waaw, luy loolu Ama déggul Ama lu mu nekk sooba ngoon dama ciy nekk. Billaay walaay, lu mu nekk mu yëg koog mu ñàkk koo yëg, ndax affaire du question de ngistal quoi.
Waaw.
Nit soo nekkee ak moom te nga am foo ko mën a jàpp, jàppal foofu rek. Ama man fa ma mën a jàpp dama ciy jàpp, soxlawu ma mu yëg ko, ndax soxlawu ma da, ndax loolu dama koy def te Yàlla tax.
Ndax combat bi caabi bi nga xam ne mooy caabi kele bi, ndax combat bi du fu la neex jaar. Am na fu mu war a mën a jaar, ndax Lamine Golo loolu mu ngi ci yow.
Ama Baldé dama ne la mënut a nekk ku mel ni Jules Balde di am dara lu muy xalaat. Ama na déglu kilifaam rek, magam Jules. Man mii sax su ma amoon lu may wax, man si Jules laa koy jaare wax ko.
Waaw.
Man su ma amee lu may wax Ama, si Jules laa koy wax.
Waaw.
Ndax xëy na la may wax, xëy na Jules mën na ma gàggante. Su fekkee lu baax la, Jules dina nangu. Su fekkee doon dina leneen la, dina ma est-ce que duñ defee nii.
Est-ce que Ama Baldé dina taxaw dagganteeg Franc suul tànk kee suul tànk ñoom ñaan taxaw daggante, est-ce que Ama dina def loolu?
Ama xeex ak bëre yëpp tiitalu ma ko si dara. Nee naa Ama seetaan naa ko, contact na sama kanam, bëre na bëreeti. Xeex ak bëre bi yëpp tiitalu ma ko. Mbëru loxo rek lay bëreel Ama. Ah, Franc day jeex.
Day jeex.
Wax laa la wax nag, baale ma dem waay.
Mbërum loxo du mbërum tànk.
Non, man daal li ma la mën a xamal, Franc mbëru loxo la. Bëreem yëpp xëcc la si kanam.
Combat yi ngeen jógee ak bi ban moo gën a dangereux?
Non, lamb yëpp lamb la rek. Lamb amul benn bu yolom. Amul benn bu jafe. Amul benn mu jafe.
Pression fan la ëppee?
Non, pression man gisuma ci pression. Est-ce que ëppeewul si Franc mi?
Ah.
Non, dama ko gis doon ndax Ama moo ko xaw a ëpp dal ba léegi.
Ama moo gën a.
Moo ko gën a posé wu tuuti quoi. Waxuma ko pour dara nag, mais si côté dañuy wax nii si wax Ama moo ko xaw a gën a posé tuuti. Ah, c'est que Franc daa mel ni ku yenn bés bi.
Bés bi. Keroog ba ñëw runkum fii ci digg géew bi. Loo gis?
Franc moo daw song.
Waaw.
Ama génne ko.
Waaw.
Loolu lañ gis rek.
Loo gis foofu?
Loolu lañ gis rek.
Ci ñettante boobu loo ci gis?
Loolu li nga gis rek laa gis. Li nga wax ah. Non, mais man Franc laa gis si tànk Ama. Ama pousse ko.
Contre attaque la.
Waaw. Kon Ama dafa daw di ñëw, Franc yéeg ko jiyoo moo Ama ràcc pousse ko.
Mooy contre attaque bi, waaw.
Waaw, loolu làmb la rek. Loolu lépp sax day xew làmb ja.
Loolu est-ce que du avant goût bi?
Ama daal na sàmm ay tànkam rek. Ama na sàmm ay tànkam rek.
Bu mu ko féete suuf daal.
Waaw, na sàmm ay tànkam rek. Loolu moom dama leen koy baaxee waale yéen rek.
Loolu mooy mbërëm loxo ko njëkk a jàpp.
Non, déggoo ma la, Ama daal na sàmm ay tànkam. Maa ngi dem.
Lamine waxoo de.